Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, soppe Madame Diaye. Waaw, tey nag ñu bëgg réaliser croquette de riz. Ñu am fi ñànkatang, togg nañ ko ba pare. Dinañ soxla fromage parce que dama koy def ci biir su may tabax samay croquette. Dinañ soxla fi ñetti nen ak ñaari pot de thon. Dinañ soxla fii tuuti oignon ak persil ak mburu bu mokk. Voilà, croquette de thon au croquette de riz au thon moom lañ bëgg réaliser fii. Dinañ soxla tamit fromage grattugiato bi, fromage râpé bi dinañ ko soxla, ak suñu huile de girasol bi nga xam ne moom lañ koy saafe. Voilà, léegi nag ñu jublu ci préparation bi. Damay jël sama ceeb, sama ñànkatang pare na, mi ngi nii, dama ko togg ba pare. Léegi damay jël oignon bi ma def ko ci, moom daf ci réer ak a feeñ rek, tuuti oignon rek ngay soxla. Jël persil bi def ci. Def naa ci persil bi ak soble bi. Épices yi moom du bare parce que sel rek lañuy soxla ak tuuti poivre. Waaw, tuuti poivre rek ak sel moom lañuy soxla. Voilà, léegi nag damay toj nen yi ma def ko ci jaxase. Voilà, def naa ci sama 3 œufs yi. Léegi nag dama koy jaxase, mu koy jaxase ba mu jaxasoo. May def tuuti sel. Parce que thon bi dafa am xorom déjà, damay def tuuti sel rek. Voilà, parce que thon des fois thon bi day saf, xaw a saf xorom tuuti. Léegi dama koy jaxase nii ba mu jaxasoo. Bool bi nag dafa xaw a xat tuuti nag. Ma jël tuuti fromage râpé def si. Voilà, ma def si tuuti fromage râpé. Continue jaxase ba mu jaxasoo. Ma def tuuti poivre. Ma def si tuuti paprika. Voilà, may continuer di yëngal rek, jaxase ko ba mu jaxasoo. Voilà, def naa ci sama thon, def naa ci thon bi nii. Damay continuer di yëngal rek ba mu jaxasoo ba jaxasoo. Ma jël pan grattugiato bi def ci, muy mburu bi, mburu bu wow bi, ma def ko ci nag, soo ko formé nag samay croquette. Voilà, sotti naa ci thon bi, def naa ci mburu bu wow bi. Mburu bu wow bi nag mooy tax mu xaw a ténéré tuuti, dëgër tuuti, après doore. Boo ko saafee mu jox ko couleur bu doore bu rafet. Teg naa sama pool nii, may xaar mu wow, ma def ci sama diwlin, commencé nag tabax samay croquette saaf. Léegi nag jaxase naa ko ba mu jaxasoo. Léegi damay tibb nag def sama former sama croquette. Damay tibb nii former sama croquette, mais ci biir croquette bi nii damay gas nii ba mu xóot, ma jël fromage bi dugal ko ci. Voilà, ci biir croquette bi fromage bi laay jël, dama ko dagg nii, ci laay def ci biir former ko. Voilà, looloo tax benn loxo laay filmer nag, looloo tax du yomb pour dañ koy résumer rek. Léegi biir croquette bi nii fromage laa ciy def nii nii, doog ko former. Voilà, samay croquette de riz pare na. Léegi nag lii farine de maïs la. Avant ma koy saaf dama ko siy jaarale nii comme ça nii.
Voilà, nii laa koy def avant ma koy jaare, ma koy saaf, koy jaarale nii ci farine de maïs bi, soog ko saaf. Yépp nii laa koy def. Da koy jox friture bu rafet, macha Allah, ba pare day croustillant. Voilà, samay croquette de riz pare na ni, jaare naa ko ci farine de maïs bi. Ku mu neex nag, à votre choix, ngeen def farine bu ngeen am. Man maa préféré def farine de maïs bi rek, mais c'est pas obligatoire. Voilà, léegi nag diwlin bi sens na, mën naa def. Lépp mën na ci demandoo, ah, affaire bi. Voilà, léegi nag ma bàyyi ko mu doore, ma tourné. Dama wàññi gaz bi nag parce que damay bañ mu gaaw a xonk daal te du maase. Voilà, ñun daal tey lii lañu réaliser. Ku bëgg a xam nag recette beeg yëpp, dem leen, bu leen fàtte dugg ci chaîne Madame Dia, ngeen abonné, aimé, partagé vidéo bu ñu def rek, notification bi di ngeen ci jot. Voilà, daal lañuy def ak yéen, daal la Madame Dia di def ak yéen. Ouh la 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 la, waaw, ngi commencé ñëw tey, pareegul nii de. Macha Allah, Madame Dia rek, ah, lii daal ngeen di am. Et voilà, suñu croquette de riz au thon pare na, macha Allah. Lii la joxe, macha Allah. Gis ngeen ko nii, noonu la croustillant wee nag. Léegi xaaral ma dagg benn, ngeen xool fromage bi ngeen ciy def. Xool fromage bi ni muy fiile ci biir, macha Allah. Fromage bi daal lii la joxe. Bon appétit à tous.